Salam, c'est Mamy Cruz, artiste, chanteuse, compositeur en même temps. Donc ma ñëw juste pour wax ci côté immigration clandestine bi. Donc di ci ñaax sama gars yi ñi nga xamante ne ñu ngi jël gaal gi di dem. Je vous comprends en fait, comprendre naa leen bu baax, parce que tey boo demee ba sentiratoo sa bopp ci dëkk bi nga dëkk, di nga jël leneen lu dul gaal. Parce que tey dafa maa ngi ko doon wax démb sama benn xarit, dafa am deux façons wu def lu lay lor. Mooy tey ñi ci jëlul gaal gi ñu ngi agressé parce que dem nañ ba xàddi, amatuñu fu ñu jëm. État bi lay waxal, nañ jàppale jeunes yi, parce que am nañ jeunesse bu ambitieuse ñoo xamante ne bëgg nañu toog ci seen dëkk, bëgg nañu réussir ci seen dëkk, bëgg nañ tekkee ci seen dëkk. Mais li leen di pousser pour ñuy dem mooy que da ngay dëkk ci kër déjà, ñu commencé man ma tekki, sama mag tekkiwul, ñu commencé jël sama mag teg ko ci suuf, man ñu teg ma ci kaw, pousser ma à ce que ma def lu ma warta def. Mais bu ñu xàddi benn yoon, comprendre nga, bu ngeen xàddi, parce que wërsëg Yàlla moom dëxëñ na ko ci doomu aadama bi mu amee 4 mois ci biiru ndeyam. Donc allah kulli xaal, sa wërsëg ci lu mu nekk di nga ko am. Mais bu ñu du ma ne xaru la, mais nañu seetaat affaire yi nuñ koy defee. Mais état na ci wax, parce que lépp état bi la. Tey jii nii am na koo xamante ne, je pense c'est en Tunisie, da daan jaay ay bagages et tout ça, nekk marchand ambulant. Dafa jàng ba ne ar di def marchand ambulant, gars yi di dàqanteeg moom, du am fu mu jaayee. Mujj gi dafa mujjee sotti essence ci kawam, taal boppam, parce que amatul fu mu jëm. Ku xamul fa nga jëm nag, da ngay uti, da ngay seeti leneen di def loo nga xamante ne yow boo toogee en âme et en conscience sax di nga ne lii est-ce que man maa ko def? Fekk xaddi ak bàyyi naqar ak tiis fa nga jógee moo la ko defloo. Mais bu ñu xaddi, nañu gën a fas jom, xam ne que fii koo yaakaar rek Yàlla la yaakaar. Man je vous dis bravo, gën leen a jàpp, nekk ci li ngeen nekk et que dina baax. Tey jii ni man ñenn laa ci masawu ñi nga xamante ne ñoo ci ñàkk seeni doom. Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ, xaaree leen àjjana ñoom. Ba pare tamit ku ci dem, sa yaay dina la ñàkk ñàkk loxo bi ko doon dimbali, même bu dee as tuut. Kon yaa xayti, nañ ci dimbali suñuy parents yi. Man c'est ce que je vais à dire et franchement je suis vraiment désolé pour ñi dem, ñiy waaj a dem. Toog leen, Yàlla dina ñëw incha Allah. Jaajëf.